Wasaare waxtaan bi aussi, ñu daal di ko wasaare, bu ko defee ñëpp daal di ci mën a jariñu. Thermomètre bi Doudou Wade fi ñu tollu tembe la ñu jot ay xabaar bokk na ci teewul, waaye it Pape Ngagne Ndiaye moom fi ñu toll pare na baat ak tontu ba dox na ci diggante moom ak enquêteurs yi. Li ci des rek mooy ñu daal di xoolandi ana fan moom it lay rek daal di mujjee.
Jërëjëf Ndaasu. Père Doudou. Waaw, moom dañ ko war a wax Père Doudou rek. Xam nga tubaab des fois am noonu Doudou, Père Doudou, Doudou bul daw. Jarul ngay daw di xaang-xaang yi. Yow fi mu toll nii mënoo rëcc. Doo Madiambal Diagne. Yow mënoo fee def affaire Madiambal Diagne ba génn réew mi. Xanaa kay li gënoon mooy mu wone ngor. Comme ni ko Pape Ngagne Ndiaye defee, dem wuy ji. Parce que nag juriste dañu koy wax chaque fois, nul n'est au-dessus de la loi. Voilà, donc nga nekk ancien député, nga nekk rakku maître Abdoulaye Wade, ancien président au Sénégal, nga nekk nijaay Karim Meïssa Wade, teewul bu yoon waree dox ci jëm ci yow, daa war a dox jëm ci yow. Te bu la wooyee da nga ko war a wuyu ji. Loolu mooy dëgg. Waaye ñu lay woo téléphone nga ne doo jël. Ñu convoqué la, wuyu woo. La la ciy fekk ñëpp xam nañ ko. Mandat d'amener dina ñëw. Buñ la wëree ba gis la, dañ lay jàpp, te loolu yaakaar naa day gën a ñaaw ci moom. Moom mag bu toll ni moom war naa daw loolu. Kon donc on l'appelle à plus de responsabilité ci li nga xamante ne mooy li am. Ndaa su yëgal ni Doudou Wade li mu wax mi ngi bëgg a ëpp nag, mi ngi bëgg a ëpp loxo, parce que du benn du ñaar ay nit insinué yu mel nii ci réew mi. Dégg nañ fi Barthélémy Dias waxee nu ni mel. Dégg nañ fi ki ngeen wax léegi, Pape Malick Ndour, mu waxee nu ni mel. Dégg nañ fi it ay activistes yu wax sous-entendre yu ni mel. Dégg nañ fi ñu fi doon wax it ay ku ñu teree wax ñu génne fetal yi. Dégg nañ, dégg nañ, dégg nañ. Donc à un moment donné, il faut que état bi jël au sérieux wax yi, parce que nag ñii ay màggetu politiciens lañu. Ay màggetu politiciens yoo xam ne yorin mu bon bi ñu yoroon réew mi rek doyoon na pour ñu sanctionner leen. Léegi nag ñu gàpp, ñu bëgg nag jël léegi manipulation di dem ci télé yi di wax, am télé yu leen ciy jàppal nag, parce que nag télé bu mel ni TFM, wax dëgg Yàlla, dérive yi lim fay am mi ngi bëgg a bëri. Ñoom nag ñooy xool, ñooy choisir, mais l'essentiel mooy loi bi dañ ko war a topp ba mu mat sëkk, te ñu bañ cee am par parloo jëm de ci bii boor wala ci bee boor. Ndaa su may wax rek ne réewum Sénégal moom en réalité dafa am léegi lu ñu fi remarqué.
Muy lan?
Bu njëkk lan lañ doon wax? Xale yi dañoo irresponsable. Bon, pour rafetal wax gi, daan nañ wax pire que ça ci xale yi.
Yaradiku.
Mais on a tendance à voir maintenant des vieux yu yaradiku.
Te ñu waate.
Mais man, mais c'est le comble, c'est le monde à l'envers wala lan la? Yéen 2024, avant 2024 sax, lan lañ doon wax xale yi? Xale yi dañoo yaradiku, amuñu yar. Réew mi xale yi fi nekk amuñu yar, amuñu teggi, nangam nangam, lu ne ñu yàq. Mais léegi mag ñi ñooy toog ci plateau yi di wax ay waxi dof. Magum jëm doon li nga war a doon ci réew mi, fi mu toll nii nga waroon a dem toog ci sa sijaada di ñaanal réew mi. Nga dem ci plateau yi di wax loo xamante ne mën naa taalum réew.
Neen dañ doon sauver république bi.
Loolu mooy sauver réew mi? Wax wax goo xamante ne mën naa taal réew mi, loolu sauver réew mi?
Nee na Moustapha Diakhaté.
Réew mi lan moo fi problème? Lan mooy problème ci réew mi ba ñu war tout le temps ñoom di andi wax yoo xamante ne mën naa taal réew mi? Te yow ngeen ne ay mag ngeen, ay mag yoo xamante ne yéen a waroon joxe le bon exemple, yéenay toog ci plateau yi, xale bu toll ni man toog di leen yar, di leen yedd ci ay kàddu. Yéen waroon ngeen ruus sax di génn di waxee nen ni muy moom, muy Moustapha Diakhaté. Yéen seen kàddu saa yoo leen yëkkatee rek lu ñaaw ngeen ciy wax jëmale ci réew, mais loolu da ngeen ko war a éviter. Ay mag ngeen, nit ñi dañ leen a ruus, mais ruus leen tamit nit ñi leen seetaan, parce que wax goo xamante ne yow boo ko waxee yow sa bopp, buñ la ci convoqué, ñeme woo daw ñëw wuy si justice, ñeme woo ñëw jàkkaarloog enquêteurs yi tontu leen ci fulaak fayda, ça veut dire que li nga wax ëpp na. Loolu nag man damay wax rek encore une fois, waruñu ko bàyyi mu jàll, parce que buñ ko bàyyee mu jàll moom, li juriste Diouf wax léegi day nekk maanaam règle bi. Mooy lu neex waaye mën nga kaa wax ci sécurité réew mi te dara du la ci fekk. Fii laa toog jooy bu Pape Malick Ndour bi bay bëgg a dee. Wax naa bay bëgg a dee. Gis ngeen li xew.
Kon nag bii bu ñu bàyyee mu jàll moom, ça veut dire que ni moom ubbi nañ boulevard boo xamante ne pour képp koo kuy waxati mën nga wax lu la neex. Te loolu waru fay am. Donc Ndeye Astou daal, lii nga xamante ne moo am ci mbir mi. Man wax dëgg Yàlla am naa ci mettaange trop biñ ne ma père demul wuy ji. Mais je pense que ni bu wuyuwul rek, justice def liggéey ma, amul problème. Parce que tamit fii ku fi wuyu jiwul dañ lay dem jëli. Ah oui, dañ lay dem jëli ji. Léegi nag boo amee ñu la mën a jàppal tànk, ñu jàppal tànk. Boo amee ay avocat yoo mën a jël, ñu jël, nga jël leen, ñu dem taxawu la. Mais l'essentiel mooy na dem wuyu ji balaa ñu koy fekk këram wala fu ñu ko mën fekk di ko def loo xamante ne day ñaaw ci image am, parce que mag la. Dëgg Yàlla loolu lañ koy wax. Pape Ngagne Ndiaye nag moom, en tant que journaliste, man dama gis ni fan yi dafa manqué équilibre ci liggéeyam. Waaw, dama gis ni Pape Ngagne dafa manqué équilibre, alors que Pape Ngagne nag, wax dëgg Yàlla, nawoon naa ko trop ci liggéeyam, mais léegi da ngay gis ni dafa nekk journaliste boo xamante ne surtout nag lu concerné jëmm jooju Farba, xaw ma lan nga sekk ak Farba, xaw ma Farba lan la la jox. Mais ni mu koy défendre ëpp na ci plateau. Waaw, xaw ma nag ndax Farba bi ñuy wax téléphone bi daan na wax ak journaliste, ndax da cee bokkam déet, xëy na moo tax mu commencé rëy làmmiñ nag yooyu. Peut-être loolu la, waaye lu ci mënti am daal, man gis naa ni defatul liggéeyam avec équilibre. Waaw, loolu nag da ko war a xoolaat, parce que ku mel ni Père Doudou Wade buy wax ba waxam commencé jàll réglementation yi, mënoon na koo xamal ne carrément lii man du ma permettre ku koy wax ci sama plateau. Loolu su ko defoon rek dina mën a dégager ay responsabilité. Mais boo toogee ne nem, qui ne dit rien consent. Te bu boobaa day mel ni yow da nga ànd ci kàddu yi. Te wax dëgg Yàlla, yow yaay chef émission bi, yow yaay ki nga xamante ni yaay diriger émission bi, responsabilité bi yëpp day këppwaat ci sa kaw. Donc loolu mooy mbir mi. Te wax dëgg Yàlla kenn yéenewu ko ñu koy convoqué muy dem ak dikk ak yooyu. Mais nag affaire yi nañ ko teg ci yoon, nañuy def seen liggéey, kenn terew leen ko, mais nañ ko teg ci anam bu mu gën a rafetee, bañ a parparloo, parce que parparloo mooy andi yu mel ni deas.
C'est très important tra muy caraxa bi parparloo mooy rek andi yenn yi, comme ni nga ko rek daal di waxee. Ci noonee rek la ñuy daal di nuyoo ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ñi seetaan ci biir Allô Sénégal, ku ci mel ne Demba Kodou John, donc di ko nuyu bu baax, di ko ziar. Amada aussi ma koy nuyu di ko ziar moom it, donc moo der président des internautes. Mama Ndeye Ami ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ndeye Juuja bi aussi ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ken Mbay aussi ñu ngi koy nuyu moom it di ko ziar. Amadou ñu koy nuyu di ko ziar, di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi ñu doon seetaan. Moussa Koli, merci beaucoup. Mame Diarra Sarr, merci beaucoup aussi, ak ñi nga xam ne ñëpp amaana ko lim doo jumbaay doo matal, ñu ngi seetaan waxtu bi lee. Cheikh Bal Diop Faye, ah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar.
Sa doom baay aussi tamit Mamadou mu ngi lay nuyu, Mamadou Ba.
Mamadou Ba maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Kalidou Gaye aussi maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu képp koo xam ne rek mi ngi ñuy seetaan jamono ji.
Waaye soxna
ci biir.